Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Amadou Ba mi nga xam ne moo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Ñu wax ne dafa def benn recours boo xamante ni daf ko jëmale ci Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye. Dëgg-dëgg mbir mi ku ko xool te wëlbatiwaat ko, di nga xool ne Amadou Ba li ko Mimi Touré di wax ni mënul gañe dara, dëgg-dëgg moo nekk fii. Candidat bu toll ni yow, ñu annoncé wax ne am nga 4 millions parrainage, ñu wax ne président moo nekk ci sa ginnaaw ak ñoñam, ci doole président ak force am ak léppam. Ministre intérieur nekk sa ginnaaw, ministre justice nekk sa ginnaaw, yooyu yépp nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, ñoo xam ne sa parti lañ bokk. Tey nga mën a taxaw ne da ngay def ay candidat, rawatina pour mel ni Bassirou Diomaye nga xam ne mi ngi nekk ci biir kaso bi, amul dara looy xalaat lu dul ne danga koy jéem a kale wala da ngay jéem pour ne da ngay def recours. Dëgg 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 lii mooy responsabilité bi ñu yenn Amadou Ba, xamu ko sax, xamu ko. Jàpp naa lii defoon ko, lim koy indil ñaar la koy indil: ñu doyadil ko, ñu xeeb ko, ñu jéppi ko, ñu bàyyi ko. Loolu moom ci lay am. Askan wi nag ñett yooyu rek, ñeent yooyu la ñuy bàyyee. Ñi nga xam ne ay soppeem la noonu sax dañ ko ci kii, ndax parce que dañoo jàpp ne lu mel nii dëgg-dëgg waru woon a jóge ci moom. Loolu nag la koy waral mooy ñàkk a wóolu sa confiance bu baax, ñàkk a wóolu sa kii ak luñ lay dicté ni la wax def ko. Am réew nag boo demee ba di ko jël ba li ëpp ci sa influence ay nit ñoo lay wax ne la defal nangam, jëfeel nangam, nga soog koo jëfe. Mais yow sa force bopp kenn xamu ko, kenn xamut ne ndax candidat boo xam ne mësoo taxaw ne dama bëgg a jiite réew mi, nit ñi ñoo la jiiteloo, mosoo taxaw mukk def discours wane dëggal sa bopp. Loolu nag vraiment dafay mel ni dafay kenn xamul lu mu doon nii. Waaye ànd ak lii lépp day wane rek ne Amadou Ba campagne gul lu tax mu mën a nekk sax chef de garage. Chef de garage la wax, campagne gul lu tax mu mën a nekk chef de garage. Boobu ma la ab mairie, ku nekk xam na ne mënut kii. Seen gaay yi yépp ku nekk xam na ne Mame Mbaye Niang bokkoon na ci ñi doon laaj mairie Dakar. Mu lu koo xam ne mënoo jël mairie Dakar, looy doyee fan nga jëm ci réew mi, mënoo nekk candidat. Ablaye Diouf Sarr nekkoon na fi, xam na ne mënta nekk, ñoom mën noo jot ci réew mi. Te booba Amadou Ba ngi mi ngi ci ginnaawam. Yii yëpp nag day wane rek dëgg-dëgg fi nga xam ne fi lañ toll. Bu demee ba ne li gën a triste ak gën a kii mooy ñu ne Amadou Sall mooy avocat. Amadou Sall moo nekk ci président Macky Sall, mooy avocat kii. Dëgg-dëgg da ngay mujj nga xool ne Sénégal dafa wëlbatikuwaat, maanaam la féete woon kaw léegi féete suuf, la féete woon kaw léegi féete, la féete woon kaw féete suuf. Koo xamante ni barki Dembo Njaay lu ne wax nga fi ma président Macky Sall, ak nga ba wax ko ci baat yoo xamante ni jàpp na ne gone yu ndaw yi soog a dugg ci police sax ñemewuñ koo wax. Ba tey ñu téye woon ko, arrêté ko woon. Ba Cheikh Bara Ndiaye ni mu koy wax ne liberté provisoire. Tey nga dikk ne yaay défendre, yaa nekk ci kanamu, yaa nekk fee. Sëñ bi dëgg-dëgg da ngay seet ne ñii ndax dëgg-dëgg ci expérience ak ci confiance ndax ñii jar nañ jox sax woteel leen le 25 février, ndax lii ñii jar nañ pour di leen ànd ak ñoom topp seen ginnaaw. Jàpp naa ne lii président Macky Sall sax mu ko waroon aay ne ko yii yu kii yi waroo koo def, yii bu ko Macky Sall defoon, bu ko Ablaye Wade defoon Macky Sall wala mu féetaloon kon yii dëgg-dëgg. Mais nit ku nekk daal yow ne kii lii kii nag ñaar laa gis la Khalifa Sall waxoon ne naa bokk rek, ñoom nan ne waa Pastef buñ bokk rek, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, loolu mooy seen force. Khalifa Sall moo xam nga wax naa bokk rek ak nu ma mën a bokk naa bokk.
Ñi nag dañ naa waa Pastef buñ bokk, waa Pastef buñ bokk. Mais candidat yi na ngeen war a xam ne nit ñi du caaga nag Ousmane Sonko nii mu mel moo jëkk-jëkk rek xëy melal ko boppam. Aw askan booloo dankaloo, am lu leen metti, am lu leen naqari, ñu dankaloo nekk ci ginnaawam. Mais du caaga nag kenn nit rek moo taxaw fabriqué lii wala mu fexe ba inventé, fexe ba dajale lii, déedéet. Yii nag yi ko mënoon a dindi, jàpp naa ne du yi ñuy def, du yi ñuy def. Président Macky Sall mi ku ne xam na ne élection yi mu fi organisé yëpp ministre intérieur na koy organisé. Cheikh Yérim Seck taxaw na fi benn kii ne ko président coow li bari na te gis nañ ne Ablaye Wade bi mel ni amee dafa jëli beneen ministre intérieur pour mu organiser élection yi, ndax doo ko def rek ngir bëgg jàmm. Duma ko def, duma ko def, duma ko def, loolu la ko toon. Moo tax tey président Macky Sall taxawee daane ne troisième mandat duma ko def ngir bëgg réew mi dal, loolu kenn dootu xam noo ko firee. Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekk premier ministre intérieur lu mu wax, man damay fexe rek ba képp kuy wooteel sama candidat nga jot sa identité, am sa kii liggéey. Def nga ne ku mel ni kii fa nekk premier ministre, ministre intérieur, tey lan mooy objectif ak lan mooy xalaatam ak lan mooy mébétam, mooy fexe ba lépp luy tax candidat am gañe ci koo xam yaa war a arbitrer, yaa war a arbitrer, yaa war a réglementer. Waaye yii yëpp nag li muy wane day yokk sénégalais yi jom ngir ñu sensé seen réew, da leen di yokk force ngir ñu sensé seen mooy jom ji mooy lan, mooy ñu force bi mooy lan, mooy ñu jëli seen identité, seeni carte. Jom ji mooy lan, mooy bisu élection yi ñu wote ji, xëy defaru sangu dem wote ji, teel a am ay résultats yu leer nañ yoo xamante ni de mosu yu mel noonu mosul am. Loola nag dina met. Man xaw ma boobaa bu opposition bi bu fekkee kenn gañe, man xaw ma boobaa kan mooy félicité, président Macky Sall mooy félicité ne gañe nga ma, wala Amadou moom muy félicité diw sàngam ne ko gañe nga ma. Loolu benn question la, maa ngi koy laaj ba xam bu boobaa président Macky Sall mooy félicité ne ko gañe nga ma, d'accord, wala Amadou Ba mooy félicité waa ji. Loolu it benn question la, laaj la rek. Waaye daal yàlla na nu yàlla yóbbu ca le 25 février, rawatina fii ci Touba moom. Touba jàpp naa Amadou Ba sëgam réew mi la campagne gul lu ko mën a nekk, lu tax mu mën a jiite ab kii nu mu tuddati, ab syndicat, boobu ma syndicat sax waaye allahu akbar. Mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.